Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki akademiyatu tasawuf, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu dolli ñu tawfiq. Dellusi nañ ci seen dars maqamatul xariiri yi, ñu toll tey ci darsu fukkeel bi ak ñett. Ñu war a tàmbale tey fii nga xamante ni fi la góor gi ñëwoon toog ci mbooloo mi, te Xaaris Ibnu Hammaam doon nettali. Nee na ba mu ñëwee toog ca catal mbooloo ma, daal di tàmbalee wax ay kàddu yoo xam ne dañ ci xamee ne kii am na lu mu xam, am na xam-xam. Fa qaala, mu daal di wax liman ñeel ka nga xam ne yalihi dana sës ci moom, mooy ka den ak moom daal, ne ko mal kitaabu, ana luy téere ba, allazi ba nga xam ne tanzuru fiihi, moom nga nekk di ko xool. Waaw, téere bi nga yër daal ban téere la? Fa qaala, kooko ne ko diiwaanu Abi Ubaadata, man de maa ngi yër fi ñu dajale way Abi Ubaada almashuudi, kadi ku ñu seere lo seere loxo ñeel ko bil ijaadati, ci ak rafetal. Maa ngi yër diiwaanu Abi Ubaadata mi nga xamante ni dañ koo seereel ak mën a way, way yoo xamante ni way yu rafet la. Fa qaala, góor gi daan ne ko hal asarta, ndax faktalu nga loxo ñeel ko fii maa ca la nga xam ne lamaxtahu gendeku nga ko ala badi an ci aji yéemu istamlaxtahu, loolu xorom lu nga ko. Mu ne ko waaw, téere boobu nga nekk di ko yër moom, ndax yër nga ci loo xam ne daal neex na ci yow, nekk na itam loo xam ne lu la yéem la, lu xoromu ci yow? Qaala naam, mu ne ko waaw, mun kay am naa lu ma ci gis loo xam ne wax dëgg Yàlla yéem na ma. Mooy lan? Mooy qawluhu, waxam jim wax ne ka annama tabsimu an lu'lu'in munaddadadin aw baradin aw aqaahin. Mooy ka annama tabsimu, dina muuñ nekki an lu'lu'in, mu mel nekki maanaam wurusu lu'lu, munaddadadin yu di ñu tegle, wudi wu ñu tegle, aw baradin wala taw yoor, aw aqaahin wala jaatoor. Jaatoor ñu ne xeetu gàncax la boo xamante ni dafay am xob yu weex ak yu puur te yor xeet gu neex. Mu ne loolu waxam jooju daal muy li mu wax ne ka annama tabsimu an lu'lu'in munaddadin aw baradin aw aqaahin, jigéen ji buy muñ daal dafay mel ne rek wurusu lu'lu wu ñu tegle, wala taw bi yoor wala jaatoor. Mu ne ñetti nuróole yooyu nga xamante ni moom la nuróole ci benn bayit bi wala boog benn jenn wax jum wax, nee na loolu daal wax dëgg Yàlla yéem na ma. Moo tax mu ne ko fa ino naka moom kat ab daa daal dinay fent lu yéemu fi tasbih ci nuróole al muudaay bari bu ñu dénk fii ci moom. Nee na daal wenn bayit daal wala benn wax boo xam ne wax na ko, indi ci ay ñetti mbir yoo xam ne daal mi ngi koy nuróoleeg ree gi ndaw si di ree. Mu ne loolu daal yéem na ko. Te mooy lan? Mooy ka annama tabsimu an lu'lu'in, da ko nuróoleeg wurusu lu'lu mu na dadadin bu di bu ñu tegle, waaye nuróole ko itam taw yóor ak li nga xam ne moom moo di jaatoo. Kon ñetti mbir la yoo xamante ni jël na ko nuróole ko ree ji nga xamante ni wala boog muuñ ji nga xamante ni ndaw si mi ngi koy muuñ. Ah, góor ga daal di wax ne ko fa qaala, mu daal di wax loo ñel ko ne ko yaalal ajabi, yéem naa kéemtaan, wali dayatil adabi, ak itam yéem naa itam sànkuk adab, maanaam adab daal sànku na fi mu nekk nii. Waaw, yéemu naa te itamit adab moom xam naa ne sànku na daal. Waaw, kenn xamatu ko. Ne ko yow kat la xaddis tas manta, Laqad istasmanta, duufal nga, yaa haza, yow mi, za waramin, boromum neew. Yow da ngaa fekk loo xamante ni dafa neew yi nga yaakaar ne dafa duuf. Waaw, da ngaa fekk loo xam ne maanaam yaram mu neew yi nga gis, jàpp ne duuf ak duuf moo ko war. Loolu mooy yow daal ne nga am jàppe mbir mi bokkut ak nam doone. Li nga yéem daal ma yéemu. Laxad istasmanta, duufal nga, yaa haza, yow mi, za waramin, boroomum neewo. Wa nafaxta, ta nga wal, fii xayri daramin, ci lu dul takk-takk. Yaa ngi tiim tiim daal loo xamante ni danga koy wal ngir bëgg caa am sawara, bëgg mu tàkk, te du yàgg ba mu tàkk. Da nga fay ne xala nekk di fondoñ rek, waaye du yàgg ba mu tàkk. Ne ko ayna anta, ana yow, minal bayti, ci bayit wa, an nadri wa di aji sew, aljaamii wa di aji boole, musabbahaati saxri yi ñuy nuróolay siiñ. Waaw, bayit wi nga xam ne moom laay waaj a wax de, yaakaar naa mooy gën a yéeme yéemu ci lii ngay wax, ndax yow ñetti nuróole rek nga fi indi. Man nag dinaa la indil ay bayit woo xam ne dana ëpp li nga xamante ni moom moo la yéem ci bayit woowu. Nee na wa ansara, mu daal di sadd bayit nag, daal di wax ne nafsil fidaau li saxrin raaqa mabsimuhu wa zaanahu shanabun naahika min shanabi yaftaru an lu'lu'in ratbin wa an baradin wa an aqaaxin wa an tal'in wa an xababi. Mu ne nafsi, sama bakkan, alfidaaw, jot la, li saxri, ñeel am siñ, raaqa, moom yéemu na, mabsimuhu, muñu kaayam ga, wa zaanahu, te rafetal ko nag, shanabu, ndoxum bañ, naahika, moom dana la dana doylu loola, min sanabin, ci meneen ndoxum bañ. Yaftaru, dana muuñ, an lu lu in, walis wurusu lu lu rat bin, wu di aji tooy, wa an baradin, ak niki ab njuur, wa an aqaahin, ak niki jaatoor, wa an tal'in, ak niki yaftaru, dana muuñ, an lu lu in, walis wurusu lu lu rat bin wu aji tooy, wa an baradin, ak walis am yuur, ab yuur, wa an aqaahin, ak walis jaatoor, wa an talxin, ak walis fleur, wa an xababi, ak walis am purit. Mu ne man day maa ngi jotul sama bakkan, sama bakkan am jot la ñeel siiñ moo xam ne muuñu kaayam ba yéemu na, mu ànd ak nag ndoxum bëñ moo xam ne dana la doyluloo ci meneen ndoxum bëñ. Góor gi nag di nuróole muuñu ndaw sa wala reeyi ndaw sa ak juróomi mbir, mooy wurusu lu ak tawub yóor ak gàncaxuk jaatoor ak fleur akum purit, juróomi mbir. Xam nga kële daf ko nuróole woon ak ñetti mbir rek, kii nag daal li ñëw wax wenn bayit rek boo xamante ni daf ko cee nuróoleeg li nga xamante ni moom mooy juróomi mbir. Mu ne ko kon fekkee da ngaa bëgg lu yéemu, wax dëgg Yàlla lii moo gën a yéemu, ndax moom ñett rek la ko nuróoleel, man nag nuróoleel naa ko juróomi mbir te ci wenn bayit bi la. Yaftar an lu lu in ratbin wa an baradin wa an aqaahin wa an tal'in wa an xababi. Nee na fastajaadahu, te mu rafetlu ko, man ka nga xam ne xadara, teew na, wastahlaahu, te mu xoromlu ko. Nee na mboolem ñi nga xam ne ñoo fa teewoon daal dañoo rafetlul bayit wi te yéemu ci. Wastaadahu, te ñu sàkku ci moom nag mu baamu minhu, ci moom. Waaw, ñu ne ko léegi ñaari bayit yi nga wax daal suñu sañoon nga baamtu ko, waxaat ko. Wastam laa utamu fitloo ko, mu wax ko ne ko na ko wax pour mu mën ko bind. Wasu ila, te laajëf ko ne ko li man haazal bayit, ñeel na kan wii lay bayit, maanaam bayit wi ana kan mooy ki ko fent, kan moo ko wax? Góor gi lañ laaj lañ ne ko waa ñaari bayit yi nga wax léegi ana ko ko wax? Waxal ndax moom xayun, aji dund la, qaayilu, aji waxam, aw maytun, wala aji dee? Ndax ki nga xamante ni maanaam moo wax bayit wi mi ngi dund ba léegi wala faat na? Fa qaala, góor gi daal di wax ne aymullahi, ngiñal Yàlla daal mooy sama ngiñ, lal xaqu, dëgg daal, a xaqu, moo gën a yeyoo, an yu tabaa, ba dee fi ko topp, ba dee fi topp ko, wala siqu, dëggu dëgg, xaqiqun, aji yey la, bi an yustamaa, ci dee fi déglu ko.
Maa ngi giñ ci Yàlla ne dëgg daal moom moo yeyoo topp, tey tamit dëgg moo yey wax. Dëgg daal mooy li nga xam ne moo yey wax, mooy maanaam moo yey ci ñu déglu ko. Waaw, maa ngi giñ ci Yàlla ne dëgg mooy li yeyoo topp, dëgg itam mooy li yey buñ ko dee wax ñu déglu ko. Innahu naka luy mbir yaa qawmu, yéen sama nit ñi, li najjiikum ñeel na aji diyanteeg yéen muntul yow ma diyaaleeg yéen muntul yow ma diirub tey. Maanaam bayit wi daal li ma leen di wax mooy kii nekk di wax ak yéen moom moo ko wax. Bayit wi kon sama bayit la, man maa ko fent, copié wu ma ko woon, copié wu ma ko ci kenn, kole ko. Xaala Xaaris Ibnu Hammam daal di wax ne fa ka annal jamaata, dafa mel ne mbooloo ma daal irtaabat sikk sàkkana bi azwatihi, ci askana gi nga xamante ne askana na ko boppam bayit bi, ñaari bayit. Waaw. Wa abat tabañ tasdiqa daawatihi, dëggal li nga xamante ne mooy wooteem ba. Maanaam bi nga xamee ne wax na ne ñaari bayit yi moom moo ko wax, mbooloo mi gëmuñ ko, dafa mel ni daal gëmuñ li mu wax, dëggaluñ ko itam ci woote googu muy woote ne maanaam moom moo taalif ñaari bayit yooyu. Fata wajjasa ta mu foog moom góor gi maa la nga xam ne hajasa toq na fii afkaarihim ci seeni xalaat. Moom tamit mu doon ku yeewu koo xamante ni bi mu waxee ni mu gisee nit ñi réagir rek mu xam ne ñii daal dafa mel ne kon gëmuñ li mu wax ne moom moo taalif ñaari bayit yooyu. Wa fàtte ne te mu xellu te mu muus li maa ngir la nga xam ne batana biir na ministre kaarihim ci seen weddi. Wa xaasara te mu waxtane ko an yafruta bu rëccee ilayhi jëm ci moom zamun ŋàññ aw yalxaqahu wala di koy wala di ko yëg was mun ayib. Mu ragal ne bu fekkee ne leeralul mbir mi ba mu leer te mu jóge fi ñu naan góor gi kat ndekete day sàcc bayitu jàmbur yi ba pare ñëw di ko wax di wane ne maanaam moom moo ko tari te fekk tarifu ko. Ca saasa rek fa qara mu daal di jàng inna ba'da zanni ismun, inna ba'da zanni ismun. Waaw, daal koy wax ci kanam mbooloo daal di wax ne lenn ci njort de bàkkaar la, ndax boo fekkee nit nga jort ci moom loo xam ne bokkut ak la nga war a jort ci moom su boobaa bàkkaar la. Su ma xaala topp mu wax ne yaar waatal xaridi, yéen way nettali way, wa usaatal qawli ak docteur yi wax ja almaridi ja di aji feebar, inna xulaasatal jawhari naka mbellitum wurus tazharu dana feeñ bi sabki ci ruyel ga. Waaw, li ma leen di wax daal mooy wurus daal balañ ko mën a jariñoo dëgg-dëgg mu rafet ban di ko bañ di ko mën di seetaan di ko mën a xool, dafa fekk ñu ruyal ko ba pare. Waaye dal xaqi loxo laa moom dëgg tas da u dana xotti rida u sakki, rida as sakki mbalaanam sikki sàkk. Dëgg daal bu feeñee moom lépp loo xamante mbirum sikki sàkk la day daal di toxu. Nee na waqad xiila te waxeef na, waxeefoon na fii maa ca la nga xam ne xabara wéyoon na mina zamaane ci ay jamono, ci jamono lu ñu waxoon dañoo wax ne indal imtihaani yukramu rajulu aw yuhaanu. Indal imtihaani fa nattu ga yukramu la defi terale ar rajulu waaja aw yuhaanu wala defi ko doyadal. Dañoo waxoon ne nit ki moom balañ ko mën a xam dëgg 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 moom dañ koo nattu, suñ ko nattoo ba pare moom ci lañ koy terale wala ñu doyadal ko ba faaw. Ñu leen waxa ana man nag maa ngi nii xad aradtu gaaral naa xabi ati sama denc lil ixtibaari ngir nattu, wa aradtu tama gaaral xaqibati sama saak, muy xaqiba bi nga xam ne moom mooy firi walis rek, alal itibaari ci xalam. Man daal maa ngi nii léegi ginnaaw yéen a ngi sikk sàkk ndax bayit bi maam maa ko wax, ñaari bayit yi maa ko wax wala waxuma ko, léegi pare naa pour ngeen nattu ma, ndax su ngeen ma nattoo da ngeen war a xam ne lii mën naa ko way wala mënuma ko way, ndax su ngeen ma nattoo dinaa way lu raw lii nga xamante ne moom laa wax fii ngeen koy sikki sàkk. Kon fii la tolloogoon ak ñoom. Bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi ba beneen yoon ci numéro 14 bi. In uridu ila al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.